Mbokk yi, mi ngi noonu. Mu mel ne ay millions nit ñu ngi may laaj ana Chérif mi fan la nekk, waaye nekkul woon fenn, la doon dallu ndax dafa xamoon, ndax ay xeetu jiina ma xat lool ba tax mu xamoon ne woon ca hôpital ba ak yu mel noonu. Gis ngeen noonee nga xay ni li tax nit ñi bëgg ko. Non, bëgg woon ma ko wax, mais faaw ma wax ko. Ay ci mi ngi noonu. Nee naa la xeetu séddaleem tax na ñu bëree bëri bëgg ko. Noonee la koy circiree jox la. Gis ngeen xeetu joxinam moo dàq ci àdduna. Mi ngi noonu boole koog maanaa su bëri, waaye tey gis ngeen loolee mu wootee ci ak sañse. Noonee la ko baraaya. Gis ngeen bu yaramam tàngee da lay ticc ticcal jox la ci kii mën laa ñëw man te gis ngeen xeetu waxinam. Loolu lépp it tax na nit ñi bëgg ko, waaye tamit baraayam foo ko takku rek weesu na ko. Noonee la koy def. Bambinari kër xale yi nekk fee ci Touba marché Ocass, centre commercial kër Serigne Mouhamadan, di cantine numéro 30. Gis ngeen, nee naa leen lépp lu xeetoog yére ba dàll wala saak wala yu demee noonu te xale yi war koo soxla rek, incha Allahu boo fa duggee sa xol dina sedd guy, ndax yu rafet la ci yor. Ay ca mi ngi noonu. Waaye tamit yemul rek ca gone yi. Képp koo xamante ni tamit dangaa yor as liir wala as xale soo xëy ni day doogu juddu, lépp loo xëy ni mën nga ko neng nengalee ngir xolam mën a sedd it, incha Allahu boo fa duggee sa xol dina sedd bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Numéro bi nag boo ko bëggee mooy 77 612 98 03.